Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, ñi ñuy seetaan di ñu dégg nim leen neexee, jóge kàddu gi jóge fii ci seen GRTS, programme bim leen laan andil ci àjjuma ju jot ci waxtu wi, mu xaju ci firi Alquraanul Karim ci làmmiñu seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Del si xaan nañ di leen ko indilaat, di nuyu réew mi yépp, di leen gërëm, di leen siyaare, waaye di leen ndokkeel, tey fàttali mboolem koo xam ne yaa ngi xamoon bori koor ne léegi tey kat fay ko jot. Waaye nuyoo geeg siyaare bi yépp ñu njëkkee ci ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, président Alaaji Adama Barrow. Waaye ñu nuyu ko, ñu siyaare ko, ñu ndokkel ko. Waaye ñu siyaare boobu ak nuyoo boobu ñu wàcce ko ci kilifa yi ci réew mi yépp. Kenn ku ne sa tur ak sa sant, te seen nuyoo ñu ngi koy teg ci loxo imam ratib, imam Thierno Ali Muaska, mu daldi ko tasaare ci jullit ñépp, ci njaboot gi ak famille bi. Bu ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel, di leen bégee. Seen xarit la, al imam Hafiz Ousseynou Bey. Ñi ñuy topp ci programme bi, ñu ngi neexoon ak yéen ci suuratu Baqara, ñi ngi ci aaya yu mujj yi, te mooy ñu ngi toll ci 200 aaya ak 83 walla ak 4. Foofu lañ xemoon ak yéen. Yàlla tëjee woon waxam ne: Ausu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi. Yàlla mu ne asamaan ak suuf lu fi ne lépp moo ko moom. Wa in tubdu, su ngeen feeñalee, maa li nga xam ne fii anfusikum, mu ngi seen bakkan, ku génnee li ne ci moom, aw walla sax tuxfuuhu, da ngeen koo nëbbu, ñàkk koo génnee, li ngeen feeñal ak li ngeen nëbbu, li nga wane ak li nga làq yépp, Yàlla xam na ko. Looloo tax yuhaasibkum, dana leen ko regle, bihi, ca loola, Allahu Yàlla. Yàlla mu ne lu waay mën a def, mu feeñ mu nëbbu, mu doon lu sekkarewu ak duhut lu sekkarewu, loola asamaan la ne wala suuf la ne, ak ku ko mën a def, xam naa ko te danaa la ko regle, mooy danaa la ko fay. Su ma koy fay su boobaa, fa yaxfiru, day jéggal, li may yashaa'u, ku ko neex, te mooy jullit, wa yu'adhibu, mu mbugal, may yashaa'u, ku ko soob, muy xéefir. Kon dana jéggal jullit ci yërmaaneem, waaye ku muy mbugalit mu ngi koy mbugal ci maandoom. Wallahu, Yàlla, qadirun, aji am kàttan la, ala kulli shay'in, ci lu ne. Foofu lañ taxawee xoon, muy 284 aaya. Ñu dooree kon ci 285 aaya bi. Yàlla ne: Amana, dëggal na, amana, ma ne gëm na, ar rasulu, yonant bi muy ndaw li, moom mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ma, ci la nga xam ne, unzila, wàcceef na ko, ilayhi, jëm ci moom.
Min rabbihi, tukkee ci boromam. Kon sooy laajte lislaam ku ko njëkk a gëm, nga ku la ko laaj ne ko dellul ci Alquran. Soo demee nga xool 285 aaya, Yàlla ne na: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Bay sa wexu tànk, kiñ ko jox moo ko njëkk a gëm, mooy sang bu tedd bi. Ba Jibril ñëw naan ko iqra, moo njëkk a accept ne kàddu gi ci Yàlla la jógee. Su fa jógee, kana ci topp? Waxal ne Ndey Xadija mi nga mooy ñaareelu positionu candidatu l'islam, moom mi ko loon dalalal di defal xelam mi te naan ko ni nga baaxee, ni nga yiwee, ni nga tabee, wallahi xam nga ne saddam jinne du la dal. Di su génnee musóor gi, Jibril daal di nëbbatu, yonant jóg toog ne gisatuma ko. Waaye su dellu musóoru xaatee rek, Jibril daal di xagsi, mu yóbbu ko ca càmmiñam la muy Waraqatum nu Nawfal. Mu daldi bind onku ne ko: bis buñ lay génnee réew mi, waroon naa fekk ma nekk di ponkal, konoon yaa laytani kuntu fiha saliman jazaan wa kuntu wala jazian wa kuntu hayyan ladal ixraaji lil idami. Maam Maodo mu ne ko mettit lu na bis bi ñuy war a bundu xatal yonent di ko génne, ndax du ko fi fekk. Xarit ba daal di ñëw, ñu wax ko ko, muy Aboubacar, muy ñetteelu candidate. Am na xale bu mu yar ci kër gi, moom Aliyu ibn Abi Talib, mooy ñeenteelu candidate. Am na mbaa Yàlla bu mu yoroon muy Zeydun, ñu daan ko wax Zeydun ibnu Muhammad, te moom la Alquran ne: falamma qada Zeydun minha wataran zawajnaakaha. Zeydun daal di gëm moom itam. Suñ lay wax kon ku njëkk a gëm lislaam, faram fànceel ne kiñ ko njëkk a jox ci góor ñi, neel Aboubacar Siddiq la radiyallahu anhu. Ci jigéen ñi, waxal ne Nday Xadijatu la radiyallahu anha. Ci xale yi, waxal ne Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Ci jaam yi te mooy jéebéer yi, waxal ne mooy Zeydun mi nga xam ne nii ibnu Harisa, moom mooy ki njëkk a gëm, te daan ñu doon ko wax Saydun ibnu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo njëkk a dugg ci lislaam. Yàlla ne amana, gëm na, ar rasulu, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ma ci la nga xam ne unsila ilayhi, wàccee nañ ko ci moom. Te lañ wàccee loola lan la? Mooy lañ wàccee min rabbihi, mu tukkee ci boromam, mooy la tukkee ca Yàlla. Li tukkee ci Yàlla te ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Alquran. Yàlla ne moom de dëggal na lim yore. Wal muminuuna, jullit ñi, kullun, kumu ci ñoom, mu bamtuxaat amana bi, imaan bi. Gis nga gëm Yàlla ni ko baay di defee, ni la ko doom di defee, ni la ko sët di defee. Ku ne sa gëm ak bopp la, gëm ak maam rekk su ca xemee du doy baay, du doy sët, ku nekk ak sa bu bopp. Moo tax bi Yàlla jëfandikoo ne amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi, ne wal muminuuna, jullit ñi, dafay def takkaraar. Jullit ñi kat soo gisee ñoom it gëm ak yonent bi rek su ca xemoon te gëmuñ doo am njariñ. Yàlla ne wal muminuuna, jullit ñi, kullun kumu, ay kullul muminina, jullit ñépp kumu ci ñoom. Gis nga kon kullu gi mooy kulluhum, taxawal na fi ku nekk ak sa gëm Yàlla gi mustaqillun han imaanil axar. Kon imaanu kullu muslimin mustaqillun han kulli muslimin, ku ne yaay gëmal sa bopp. Kon mu daldi baamtuwaat ko ne wal muminuuna, jullit ñi, kullun kumu ci ñoom, yaani kulluhum, Ndax tanwiin bi xiwadun xanil idaafa la. Fii nag demi rek mën na fee taxawal jullit yi, mooy kullul muslimina. Nga ne kulluhum, kullun kumu ci jullit ñi. Bala ñoo wax jullit la, lan lay def? Amana, gëm na, billahi, ci Yàlla, wa malaikati, ak malaakaam yi, wa kutubihi, ak téeréem yi, wa rusulihi, ak yonantam yi. Arkaanul imaan, ponki gëm, juróom benn la, moom la Yàllay détaillé fii. Xam na boo ci du dégg nag te mooy dogal, waaye su wax ji jeexee danga xam ne mu ngi ci biiram. Ndax Yàlla daf ne: wal muminuuna, jullit ñi, kullun, ku ne, amana billahi, gëm na Yàlla. Te gëm Yàlla mooy an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axar wal yawmil axir wal qadar xayrihi wa sharrihi. Juróom benn yooy mooy ponki gëm. Yàlla ne nag: wal muminuuna, jullit ñi, kullun, kumu ci ñoom, amana billah, gëm na Yàlla, wa malaikatihi, gëm na malaaka yi Yàlla yi, wa kutubihi, gëm na téere Yàlla yi. Malaaka Yàlla yi duñ mooy Yàlla, ci leer lañ leen bindee, duñ lekk, duñ naan, duñ tuur ndox, duñ mooy Yàlla. Lu leen Yàlla digal rek loolu la ñuy def. Wa kutubihi, téereem yi Yàlla, téere yi mu wàcci, Tawraat ak Linjiil, Zabuur ak Furqaan, ak 10 page yi nga xam ne moom la wàcce tasaare ko ci dalee ko ca maam Adama, nga wàcc ci Nuuhin, nga xàcc ci maam Ibrahima. Déggoon nga liñ lay wax suhufu Ibrahima wa Muusa. Muusa xam na suhuf, waaye ñu njañ sal ko te téere bu ñuy wax Tawraat. Waaye wa atayna Daawuda zabura. Dégg nga it Yàlla ne la téere bi ñuy wax Zabuur maa ngi ko jox Daawuda alayhi salaam. Téere bi ñuy wax Tawraat maa ngi ko jox Muusa gannaaw ba ma ko joxee suhuf. Waaye téere bi ñuy wax Injil maa ngi ko jox Iisa alayhi salaam. Waaye téere bi ñuy wax Alqur'aanu mooy Alfurqaan, alfaariqu bayna alxaqi, te mooy wa muhayminan, moo ëmbul li woon ci téere yooyu yëpp, moom laa jox Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi, mooy téere bi yonent njëkk a gëm, te mooy Alquran. Wal muminuuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi, gëm ne ñi tam, wa rusulihi, ak yonentam yi. Yonent Yàlla yi nag, jullit ñi yonent yëpp lañ gëm, waaye yahud yi ak catholique yi ñoom ñëpp àndandoo nañ bokk weddi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yahud yi ñoom jagoo nañ weddi yonent Yàlla Iisaa. Kon da nga gis ne léeg-léeg ñu dajee ci palaas, léeg-léeg ñu weddi, ñu dajee ci palaas, léeg-léeg ñu tàqaloo ci palaas. Moo tax Yàlla ne: inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa sdaadu kufran. Waaw waaw, aaye booba ci Nisaa yi mooy xamle xeeti gëm yi. Ñi gëm yonent yëpp, soo koy laajte mooy jullit ñi la. Ñi nga xam ne nii weddi nañ yonent yëpp, soo koy laajte dañ naan la yonent yëpp ba mooy Muusa. Yahud yi moom lañ weddi, Muusa rek lañ gëm seen bos. Nu'min bima unzila ilayna wa yakfuruuna bima waraahu, wa yakfuruuna bima waraahu, ay wa yakfuruuna waraahu. Yahud yi ñoom Muusa rek lañ gëm, ku dut Muusa seen yoon nekkut ci, dañ koy weddi. Catholique yi ñoom itam Xeesa rek lañ gëm, ku dut Xeesa dañ koy weddi. Moo tax dañuy tasee ci weddi yonent yépp, waaye xam spécial yuñ tasee ci gëm ko, comme ni yahud yi gëmee Muusa la jullit ñi gëmee Muusa, comme ni catholique yi gëmee Xeesa la jullit ñi gëmee Xeesa. Waaye ni yahud yi weddee Xeesa, noon la ko catholique yi daal di gëmee.
Waaye yahud yi it niñ gëmee Muusa, noonu la ko catholique yi daal di weddee ñoom it. Yàlla nag ne kaay leen ma wax leen ki ne ci dara. Dégg nga njaabalante yooyu yëpp may wax, kaay ma wax la ki ne ci dara. Kon amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Yonent yi nag, képp koo dégg ñu ne gëm nañ ko, waxal kooka ne ko sartaab gëm yonent yi mu ngi nii. Yàlla mu ne mooy danga koy gëm, teg ci ne laa nufarriqu, duñ tàqale, bayna ahadin, diggante kenn, min rusulihi, ci ay yonentam. Xamul nag kuñ ci farfarloo ak ku ñuy baxi, xamuñ ku ñuy gëm ak ku ñuy beddi. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, xamul gëm Sàmba weddi Demba. Lool su boobaa ñi ko def, soo demee ca Nisaa yi, Yàlla ne na fa ñi wax naa nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baadin wa yuriduna an yufarriqu bayna salika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Soo demee ca suuratu Nisaa yi, da nga sori lool ca biir saar wa, ndax 100 aaya ak 50 aaya da nga ko jege ji wala nga paase ko. Yàlla ne na waajoo dégg muy wax naan kii laa gëm, kii laa weddi ci sumay yonent, sooy wut xéeféer piir, jàppal waaja. Ulaika humul kafiruna haqqan. Xéeféer piir mooy ki weddi yonent yëpp. Nga xamee ci ne jullit piir mooy ku gëm yonent yëpp. Kon ki gëm yonent yëpp mooy jullit piir, ki weddi yonent yëpp mooy xéeféer piir. Ndax wa qis alal mantuuqi maa lam yuntaqi. Li Yàlla tudd mooy ki xam kéeféer dëgg mooy kii gëm kii di baxi kële. Kon ki ràññalewut gëm ñépp, ulaika humul muminuuna haqqan ca suratul Anfaal, lahum darajatun hinda rabbihim. Ñooña kon mooy ay jullit, du gëm Sàmba di weddi Demba, amut ku muy farfarloo. Wa qaalu, danañ wax, wa qaalu, danañ wax ne sami'na, dégg nañ yow Yàlla, xoote gi yonent yi xoote, wa ataxnaa, topp nañ ndigal li nga xam ne moom lañ ñu daldi digal. Xoola, soo xoolee laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, danga ca déggee ci Yàllaa ngi xamle ne su Yàlla diglee ni nangoo ndigal, jullit ñi ñoom yëpp la ñuy nangu. Xéeféer yi ñoom dañ cee xam lu ñu ciy ràññale. Moo tax Yàlla hikaayatun limtisaalihim bil awaamiri, li paase ci aaya bi, Yàlla ngi ciy nettali ni jullit nangoo ci bépp ndigal. Isra hikaayati imaanihim, gannaaw bam la xamalee ni ñoom kat seen gëm Yàlla ga man na sëkk, nda Yàlla moo saxal ci Alquran ne jullit ñi gëm nañ, wal muminuuna kullun amana. Loolu de taqrirun min Allahi tabaraka wa taala bi imaanil muminin. Yàlla saxal ne jullit ñi gëm nañ. Su boobaa wa qaalu, nee nañ, sami'naa, dégg nañ li xootekat yi xoote ci suñ nopp, waaye suñ xol yi dana ko nangu, waaye danañ ko jëfandikoo lépp lu jógee ci sang bu tedd bi. Ay sami'naa wa qaalu, qaalu dañoo wax ne sami'naa bi aadaani qulubina wa allimna sihhatahu wa tayaqanna anna kulla taklifin warada bi wasitati rasul ilayna xaqun. Ñun daal ñi ngi saxal ne xoote bi yonent yi xoote dugg na suñu nopp yi, te xam nañ ne lim xoote dëgg la, te wér na ne lépp loo xam ne moo ko indi rek, loola amuñ ci ñaari xel, dëggal nañ ko. Dégg rek doyut. Waaw, dégg rek doyut. Xoote nañ, sami'naa rek doyut. Gannaaw dégg luy war to dégg def. Garab guñ naanut amagun njariñ.
Dégg naa yonent bi xoote, amaguñ njariñ, baat bi neex na, amaguñ njariñ, nañ topp la muy digle ak la muy xaaye. Moo tax Alquran ba mu waxee ne sami'naa, dégg nañ, ne jullit ñi ne nañ dégg nañ kii xoote, waaye wa ataanaa, topp nañ, ay ataanaa amraka wa qabilnaahu an tawin. Sa xootekat boobu lim ñu woo, dégg nañ baat ba te nangu nañ, aksem nañ, d'accord nañ ci coobare, wajtanam naa han nahyika, te lépp loo xaaye danañ ko teet. Ah, loolu nag ku ko wax kilifa baña lu ma la dara, sa ndaw li xagsi na, lim waxoon yëpp nangu nañ ko, aksem nañ, d'accord nañ. Lim leen di wax nu ngeen bëgg, wax leen seen bëgg-bëgg. Yàlla bam ñuy jàngal ci Alquran, ba mu waxee bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diin, mu daal di jël ñetti aaya ne moom mooy rahmani rahim, moom ne moom mooy maliki yawmi diin, moom alhamdulillahi rabbil alamina moom lañ war a sant, moom mooy borom yërmaane àddina ak alaxira, mooy maliki yawmi diini, mooy buuru yawmal xiyaam. Mu jël ñettam yooyu ne kaa ñu société hu yii mooy yan: iyyaka na'budu, man rek la ñuy jaamu te yow yaa may jaamu, wa iyyaka nasta'iinu, man rek ngay sàkko ndimbal te ndimbal yaa ko niit, saay woo laajee ma dimbali la, saay woo jaamu man rek la. Nga ne accept naa. Mu ne jëloon naa ñett, jëlal ñett. Nga ne nga bëgg a jël ñett, mu ne xaaral, man naa xam soo tànnee tànn yëfi àddina te àddina day jeex, xaaral ma tànnal la man Yàlla ñett yi ngay war a jël. Mu ne ihdina siraatal mustaqim, jubali ma ci yoon wu jub wi. Yoon wan? Siraatal ladina anamta alayhim, ñu baax ñi nga xéewaloon bañ jaar ca yoon wa, jaarale ma seen yoon. Ñoo ñooy ñan? An'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihina. Ñii de wa hasuna ulaika rafiqa, ko ànd ak ñoom ànd ak ñu baax, mooy suhadaa yi, ñi sahit ci yoon Yàlla, ñu yiw ñi, siddiqiina, dëggalkatu yonant yi, nabiyiina, yonant yooyu, boole ma ak ñoom yoon. Nga ne waaw, kon ñaan nañ ak njub, ñaan nañ njub ak ñu njub ña. Ñetteelee lan? Xayril maxdubi alayhim wala daalina, nga dimbali ñu ba musal ñu ci yoonu ñu réer ñi ak ñuñ mere ñi, te mooy yahut ak catholique. Fatiha daal di jeex, Fatiha daal di jeex. Yàlla jël ñett séddoo ak ñaar, jaam bi jël ñett. Ñett yi Yàlla jël, jaam mënut ci dara. Yàlla rek a am xam-xamdu, moom rek kay rahmaan ak rahim, moom rek kay maaliki yawmi diin. Loolu jaam dara la ci amul. Waaye ñaar yi bokk, kenn ku ne fi nga jàppee foofu rek nga man. Yàlla la ñuy jaamu, jaamooy jaamu. Yàlla la ñuy ñaan ndimbal, jaamay ñaan ndimbal. Duñ ko jaawale, xamut jaawale, ku nekk ak bosam. Waaye gindi ma ci yoon wu jub wi, gindi ma ci, boole ma gaay yu baax yi, dimbale ma bu ma ànd ak saay-saay. Loolu jullit moo ko soxla. Kon loolu ab jaama ko soxla. Fatiha daal dina jeex. Su Yàlla jëlee ñett daal, seddoog jullit ñaar, jullit jël ñett rek, saar wi jeex na. Waaw waaw, juróom-ñaari aaya yi daal di jeex. Looloy Fatiha. Yàlla nag ne fii wa qaalu sami'na wa ata'na. Jullit ñi suñ waxee ne dégg nañ li yonent yi wax te danañ ko topp, Yàlla ne tànnal li nga bëgg, wax ma sa soxla. Jullit bi ne ko xufraanaka, sa njéggal kay moom la ñuy sàkku, ay natlubu xufraanaka zunubina, ñi ngi sàkku nga jéggal ñu suñuy bàkkaar. Waaw, taqdimu sam'i wa taaha ala talabil xufraani lima anna taqdima al wasilati adha ila al ijaba. Jullit dafa njëkk a wax ne dégg naa, topp naa, door a wax jéggal ma. Waaw, noonu la war a demee. Gis nga, bala ngaa ñaan jéggalu, defal dara. Jamono nag léegi lu ko yàq, defoo sa dawaar di laaj say warugar. Jullit, xoolal li la Yàlla wax. Dafa wax ne waxal ne dégg naa, topp naa, def nga kon liñ la digal ba pare. Jullil, julli nga, xooral, oor nga, Joxel asaka, joxe nga asaka. Waxal lu baax, wax nga lu baax. Def nga yu baax yi ñu wax, ñu ne waaw. Nga dooraat nag laajte nag, su ma defee yii, lan laa ciy xamee? Comme la arab ba laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bala ngaa laaj say dawaar, defar say warugar, xaq yi nga war a moom, bala nga koo laajte, iyyaka naabudu, na xibaadatu am ba pare, te nga jox ko ki ko moom. Wa iyyaka nasta'iinu, na nga laaj ki nga war a laaj ndimbal. Haa, kooka door laa ñëwal. Waaye nag defoo dara rek di laaj. Moo tax soo xoolee aaya bi dafa jiital samu ak taaxatu ala talabil xufraani. Sami'naa, dégg nañ, wa ataanaa, topp nañ, xufraanaka, sa njéggal, rabbana, yow suñu borom, wa ilayka, jëm ne ci yow, almasiiru, mujjuwaay. Loolu mooy al iman bi yawmil axir. Ñu ngi loon jàng arkaanul iman, wa malaikati, kullun amana billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil axir. Soo ñëwee ba agsi ci jeexalu bi, nga ne ko wa ilayka, jëm na ci yow, almasiiru, mujjuwaay ba, mooy yowmal xiyaam, mooy day of judgment. Ñépp ci Yàlla la ñuy dellu, daal di koy huy ji. Ku nekk nag yaa ngi dem mu fay la la nga defoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan ba dem ba ca kaw, aaya bii ma tàmbali wax la la muy amana rasul ba agsi ci jeexalu saar wi, nga xam ne taayam bi du may mu jeex. Aaya bi ma nga wàccee ca kaw. Aaya bi mu ngi wàccee ci kaw, te xam nga waxoon naa la Alquran am na yu wàccee Makka, am na yu wàccee Madina, am na benn aaya bu ma la wax ca Xasas ne la ma nga wàccee Juhfa. Aaya bii ma nga wàccee ca kaw. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, boobu it ca kaw la wàccee. Waaye taayam bi du ko may ma faram-fàcceel leen ko. Waaye Yàlla daf koo wax ba mu yéegee rañaan dem ba ca kaw, Yàlla ne ko ñaan ma lii, mu ne ko xufraanaka, sa njéggal moom laa la ñaan, rabbana, e yow suñu borom, wa ilaykal masir, ndax yow kat ci yow ci la mujjuwaay bi nekk. Sadaqallaahu al-asiim. Ki leen loon defal waxtaan, seen xarit la, seen mbokk, al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.